Auzu billahi mina seytaani rajim. Wal taxmina xandarari seytaani wal jinni wal bidaani wa sudaani. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki diaspora bi. Ñoo ngi leen di nuyu gën gaa rafeti nuyoo, muy nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, waaye nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem. Waaye ñoo ngi nuyu mboolem téléspectateurs yi Ndindy Actu TV, di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mahamadul Muntaxa, alxalifatul xam li tariqatil muridiya, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala guddal fanam te wéral ko, waaye di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yi ci biir réew mi yëpp ak mboolem kilifa aada yëpp. Waaye ñoo ngi ñaan ci barkeb Sayxul Xadim, yàlla na Yàlla doole def ci réew mi jàmm ci barkeb Serigne Touba. Mbokk yi, tey dellusiwaat nañu ci seen émission démb ak tey. Mbokk yi, dellusiwaat nañu yéen ci seen émission bi nga xam ni su ngeen jàkkaarloog suñu jëmm di gis suñu image rek, fas yéene na waxtaane li réew mi bokk, muy aada ak cosaan ak mboor ak mbatit. Tey nag ñu dellusiwaat ak yéen ci Ndindy Actu TV, fas yéene jukki jàmbaar ju mag ci biir réew mi, comme ni ñu ko daan defee, muy jàmbaar joo xam ni buñ ko waxee réew ñëpp daan xam ni mbokkum réew mi la, ndax dañ daan def saa su émission bi egsee rek ñu jukki ci jàmbaar yi kenn, wax leen lan la def ci réew mi ak lan la fi nekke woon ba keroog muy daanu ci toolu xare. Mbokk yi, tey nag ñu jukki ci jàmbaar yooyu, Damel Teeñ Amari Ngoone Sabel Fall, di jàmbaar, di maam yi ñu sant Fall ñëpp, di mbokkum Sénégal gépp. Kooku nag lañu fas yéene jukki waxtaan ci moom, wax nag njàmbaar yi mu def ak ñan ñooy ay sëtam ak yan soxna la dencoon ak ñan la ci am. Mooy Damel Teeñ Amari Ngoone Sabel. Amari Ngoone Sabel nag la ma ndecc fu Njóogu la baayam tudd. La ma ndecc fu Njóogu ak Nguñu Njóogu ak Yaali Njóogu ak Tabara Njóogu, Njóogu mag jamal jiwaan jiwaan ñuq ñuq faam ma jigu woon faam kunda. Loolu mooy kër baayam. Waaye Déthié fu Njóogu baayam nag dafa dëkkoo Yaseer Mbay ca jëtti, am ci jëleen Yaseer mu sanc ndaat. Déthié fu Njóogu ni jigéen ñu doyul, dëkkoo gi ñaax njaay ca Jolof, am ci lat gi ñaax ak ëmëri gi ñaax. Waaye la mu Déthié fu Njóogu ni jigéen ñu doyul nag, dikki tëng gi ci làmbaay jël fa Ngoone Sabel, moom Sabel Waali, moom wal sare, moom sare Njaajaan Njaay, moom teen ñoxori kuli njiglaan Waali, moom Sabel Waali, moom sare Njaajaan Njaay. Ngoone Njaay Sabel moomu moom mooy ndey Damel Teeñ Amari Ngoone Sabel. Damel Teeñ Amari Ngoone Sabel di jàmbaar, ndax lu waaye gàtt dégg-dégg xam nga ni Sénégal bu njëkkoon lu jiitu damel di am, dafa am lu lëkkale woon réew mi. Réew mi ñu nekk di Sénégal, Kayoor, Bawol, Siin, Saalum, Fuuta ak Gànjool ba ca Casamance ak Bundu, lépp ñi ngi aju woon ci Jolof. Buur ba Jolof bi fi nekkoon di Lali Fili Fàkk, moom moo notoon Sénégal gépp. Waaye noonu mu leen notee nag, dëkk bu nekk la nga gën a bëri la ci sa koom-koom, at mu jot moom ngay jël di ko yóbbul buur ba Jolof Lali Fili Fàkk. Waalo daan nañu yóbbu xorom, Gànjool di yóbbu géej yu wow, Saalum di yóbbu cëggal guy, Siin di yóbbu cëggal guy, Saalum di yóbbu kirintining, Bawol di yóbbum soow. Kayoor nag diggante Kayaar ak Lompul ak Mbooro di jël suuf si ci tefes gi, li tubaab di wax saaful mare, jël ko di ko def ay gàll, di ko yenu, di ko yóbbu, di ko yenoo Kajoor ba Jolof, eggee jox ko li fi li fàkk, sottil ko ko ca Fasam ya di ca xalangu, ñii nee naan mu lal ci ay sër bu génnee di ca toog. Bokk yi, loolu xam ngeen ni metti na. Buur ba Jolof boobu nekkoon fi nag, ñu naan ko Leli Fili Fàkk, notoon réew mépp. Waaye Amari Ngoone Sabel nag moom moo libéré Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum ak Fuuta ak mboolem koo xam ne Leli Fili Fàkk notoon na la. Ndax da ngay dégg ñu naan la Amari Ngoone Sabel moo njëkk a doon damel teen ci 1549 après la bataille de Danki. Loolu dëgg la. Waaye nag Amari Ngoone Sabel bi nga xamante ni moom mi ngi denc soxna su naan Ngoone Njaay, dafa xam nga booy denc soxna nag, say xarit dañuy ñëw, say wëllëre ñëw, say bokk ñëw, say am di jàmm ñëw. Am xaritam boo xamante ni sëriñ bu mag a mag la, bu bari xam-xam, di maami soxna Ndey Mbàkke Fata mii di borom Ndindi Actu. Sëriñ bu bari xam-xam boobu tudd Amari Buubu Ja. Amari Buubu Ja moom mooy maami soxna Ndey Mbàkke Fata mi ñu dénk Sëriñ Abdu Lahat Mbàkke moom sëriñ Seex Colle bale si buri, maa ngi koy nuyu. Ndax waajuram wu jigéen mën nañ leen wax ni mu sëtoo ba ci Amari Buubu Ja. Amari Buubu Ja nag, bi mu ñëwee ci kër Amari Ngoone Sabel, fekk Amari Ngoone Sabel di seentu gan, waaye bi gan gi wàccee ba ca fajar ga njël, xam ngeen ni bu njëkk bokk yi seet da daan jël njël. Jël njël bu ñu ko déggee tekkiwul nii ñu koy defee léegi, maanaam bu seet bi ñëwee ñu bàyyi ba ca suba ga, mu bàyyi ba 11 heures mu ànd ak ay toppam dem marché ñëw togg. Déedéet, loolu du jël njël. Jël njël seet mi ngi ko daan def, day yeewu fajar ànd ak i toppam, ñu jël dugub def ci gën. Waaw, fas yéene nag togg njël, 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 loolu njël li. Bi nga xamante ni Ngoone Sabel moomu mi ngi jël njël, Amari Buubu Ja bi mu yeewoo dafa wax Laman Decc fu Njóogu ne ko ñu doon dëbb ci fajar de, dégg naa ci kuur goo xam ni jigéen nga ko dëbb, ku ko dëkkoo, ah tabarkàlla, lëfa ngi ci. Ku ko dëkkoo danga ci am doom joo xam ni mooy libéré Kajoor ak Bawol ci seen coono yi ñu nekk. Loolu waral Laman Decc fu Njóogu ne ko mbaa buñ ko dëbbaatee da nga xam, da nga ko xam. Mu ne ko waaw. Loolu waral Laman Decc fu Njóogu woowaat seet ba ak topp yi yëpp, ñu soq soq bi yor yor. Ñu soq soq bi yor yor nag, ku dëbbu dem taxaw ne, ku dëbbu dem taxaw ne, ba Ngoone Sabel mi nga xam ne mooy seetu Laman Decc fu Njóogu bi dëbbu, Amari Buubu Ja daan ne ko kee lu mu doon ci yow? Mu ne ko kee mooy su ma soxna, mooy fi wàcc démb, ñii di ay toppam di ko jàppale. Mu ne ko jigéen jee laa lay wax ni la ku ko dëkkoo danga ci am doom ju faj gàcc. Looloo waral nag Laman Decc fu Njóogu ne Amari Buubu Ja, li nga wax nii de, bu amee doom ji bu tuddoo, bu juddoo, yow laa koy tuddee. Amari Buubu Ja daat ci ñaan dellu Fuuta. Te déwén sa mu ñëwaat, defu fa sax lu mat weer, Ngoone Njaay Sobel am doom ju góor. Loolu waral nag ñu tudde ko ko. Kon Amari Ngoone Sabel mi njëkk a doon damel teeñ ci 1549 après la bataille de Danki, maami soxna Ndey Mbàkke Fata lañ ko tuddee, muy Amari Buubu Ja. Yaa ngi dégg, ndeyam moo tudd Ngoone Sobel, waaye moom Amari Buubu Ja lañ ko tuddee. Cosaanu réew mi day bu ñu tuddee nit di ko dàkkantal ci ndeyam, bu dee góor la, bu dee jigéen ñu ko dàkkantal ci baayam. Moo tax ñu ne Amari Ngoone Sabel. Waaye Amari Buubu Ja moom mu di boroom xam-xam, moom lañ ko tuddee. Bi Yàlla dogalee loolu nag, Amari Ngoone Sabel juddu, ñu tudd ko Amari Buubu Ja. Ah, mu nekk nag ñu di ko yar, mu juddu ci kër Laman Decc fu Njóogu. Bokk yi, wax naa leen coono yu metti yi réew mi doon dund booba, ndax buur ba Jolof bi fi nekkoon dali di lali fili fàkk sonal réew mi lool. Amari Ngoone Sabel nag, bi mu jëmee nekk mag, daa gis rek at mu jot Kayoor yenu galli suuf yi rek jëm Jolof di ko yóbbu ji. Mu ne waa baay, fii ne lii ngeen nekk nii ak coow lii ngeen nekk ak suuf si, lan la, lu xew? Daa am ku la yilif? Mu ne ko waaw doom de, dafa am ku ñu yilif. Mu ne ko nu ngeen def ba mu yilif ñu? Mu ne ko ah, xanaa teg ñu yat wun sañ ta bañ rek ba mënuñu cee wax dara rek ñu nangu. Mu ne ko bàyyi lii de, boo ma dimbalee ba jo Bawal ga sama sungi fi ngénte jóge xam ma, Kajoor gi ma juddoo xam ma, danaa ko fi jële. Baayam nag di def bu nooree mu noori Bawol, bu Kajooree mu ñëw nawet ci kër baayam. Amari Ngoone Sabel di def noonu ba su fa sungi fi ngeen dem jóge di Bawol xam ko, Kajoor xam ko, dëkkandoo yëpp xam ko, nangul ko. Doon jàmbaar lool. Bi nga xamante ni nag yaa ngi dégg wolof di wax naan wure wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ taali, bàgg war na mbaam, lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ndañ taali googu ngay dégg ci biir loolu, ndañ taali guy la, ak guy la gu nekk diggante Ngàcc ak Kër Bage. Magi Kajoor yi suñ masaa am lu leen ñor dëgg, dañuy dem ba ci guyu ndañ taali, jël seeni loxo teg ko fa ne nangam ak nangam de dogu nañ ci, wax nañ ko fii ci ndañ taali, kon wax jooju dootul dañ. Mooy wax juñ xas ba wax ca guyu ndañ taali daal dootul dañ. Moo tax ñu naan waxi mag dem na ndañ taali, bu xasee ba dem ndañ taali rek dootul dañ. Waxi mag dem na ndañ taali, bàggee war na baam. Amari Ngoone Sabel nag ànd ak magi Kajoor yi ak Bawol dem ci guyu ndañ taali googu, ñu wër guy gi teg seen loxo. Mu ne ñun ñëpp noo ngi seere ni bu nu yóbboo suuf si tey, bu nu buur ba Jolof naree fonto wala mu nar noo toroxal, nanu dal ci kawam, nanu ko jaay suñu bakkan. Loolu moo waral Amari Ngoone Sabel ne baayam la ma ndecc fu ñëw bul fay ren, baal ma fay. Mu jël suuf si ànd ak Kajoor. Bi mu demee di fay di yóbbu suuf si, bi mu eggee buur ba Jolof lali fili fàkk yéex a ubbi, mu sànni suuf sa xëpp ko foofu dem. Buur ba ne nan la ma leen dabal. Waaye boobu fekk na Kajoor yi def nañ stratégie bu mag, ndax booba fetal amagul, ndax fetal nit ku ñuul ki ko njëkk a xeexe ci Sénégal mooy Lat Sukaabe Ngoone Jéey Fatim Ale Alsamba Xusang Mbay Déccew Sambareela, moom moo njëkk a xeexee fetal. Waaye nag booba stratégie de guerre bi ñu utilisé mooy dañoo jël ay ngeer sot ko ba buñ la ko sànnee mu jam la, ñu suul ko ci diggante Kayoor ba Jolof. Bu ñu eggee xëpp suuf sa nag, ñu ne leen dabal, fekk Kayoor yi suul nañ taati ngeer yépp ba Jolof, suul nañ ko ci ay jàkk. Bataille ba commencé bu loolu mooy la bataille de Danki. Ab ajoor day amum xel. Bi Jolof Jolof yi dalee seen kaw, ku làmb suufu ngeer rek ne ngeer jox maw jàkk, da ngay wax ne ngeer jox maw jàkk, daal di xëcc rek jàkk wi génn, nga jam ko mu daanu. Ba rey ci Jolof Jolof yi lu bari. Loolu moo waral Jolof Jolof yi dem ba def ni sax loolu du hasard, baatin la wala leneen la. Ñoom ci loolu lan dawee daal ñin daal mën na noo xeex ak ay nit, waaye mën ñoo xeex ak guerre yu toll nii di joxe jàkk, moom loolu leneen la. Loolu waral Amari Ngoone Sabel gagné la bataille de Danki, dal ci kaw Lali Fili Fàkk, jëfanteeg moom lu tax buur ba saay, mu daal di libéré Kajoor ak Bawol. Nag Amari Ngoone Sabel def njàmbaar gu réy googu, ray buur ba Lali Fili Fàkk. Kayoor nag ne ko yaay dameel. Mbokk yi, kooko njëkk a dégg dameel mooy leen luy dameel. Ñu ne ko yaan damal yat noteel wi nu notoon te mënuñu dara, yaa ne ko damal, kon yaay dameel. Kayoor ne ko, Bawal ne ko yaay teeñ. Mu ne leen lan mooy teeñ? Ñu ne ko yaan tiñil lu diis li nu yenoon. Kon moo njëkk a nekk dameel teeñ ci 1549 après la bataille de Danki. Bi nga xamee loolu am na, Amari Ngoone Sabel nit ku bëri valeur la, nit ku bëri personnalité la, waaye nit ku amub yar la. Dafa wax ni man duma doon buur, sama baay di doon baadoo la, mënuma doon dameel, sama baay di doon leneen, ndax duma reere yàpp, sama baay di réere mbuum. Bi loolu amee, mu ne sama baay mii la ma ndëj fu ñu jóg moom la ñuy fal. Waaye damay faral di wax ni gis nga Yàlla lu mu namm ci yow, yow na am rek, ndax bu amul na muy amee mooy ñaaw. Damay faral di wax ci samay wax naan juróome ngi nii, ku koy def bërig Yàlla te ku bërig Yàlla daanu. Muy yeddub dof, naabub ragal, suuxatug ëkk, yefalug màgget ak faj ku repp. Juróomi mbir yooyu ku koy def Yàlla ngay bëreel, te kuy bëreeg Yàlla daanu.
Amari Ngoone Sobel bëgg na baayam falu, waaye ndeke Yàlla bëggut fal gi ci baayam, ci moom la ko bëgg. Kayoor dajaloo ne dañuy jël géttug nag def ko ci bërëb, di woo gawlo yi, woo géwél yi, woo xawaarekat yu mag yëpp, réew mépp daje, ñuy def ay femm nag. Saa suñ xëyee di xawaare di feetu, ba bu juróom-ñaari fan yi matee, ñu fal Laman Déthié fu Njoogu mu doon dammeel. Waaye bi loolu amee, nag wa bu ñuy def noonu ba ca gétt gay bëgg a jeex, nag wa mujj ca gétt ga moo dagg tikke ba fel ndàmbalaar la, te garmi du daw di gestu, mbëkk Laman Déthié fu Njoogu mi nga xam ne ab laman la woon, ba ray ko mu saay nag. Kajoor ne ko yow daal bëgg nga sa baay falu, waaye ci yow mii la Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bëgg fal. Loolu nag moo waral mu doon dameel teeñ, ñu fal ko. Xam ngeen ni Kajoor boo faloo dañ lay defal baaxi buur yi, yóbbu la guyu wéeru gën, defal la cangaayul xulli xulli, njàngum laay laay, kër yi, kër gu ne am na loo xam ne yaa ko daan defal buur, am na ñuy daan léebal buur, am na ñi nga xam ne ñoo daan sang buur, yooyu yëpp daal def baaxi buur yi. Amari Ngoone Sobel nag def baaxi buur yëpp, daal di falu doon damel teeñ. Kon wax naa leen ko léegi ne leen moom mooy maam yi ñu sant Faal ñëpp. Bi ma waxee ni maam mooy maam yi ñu sant Faal nag, ku sant Faal koo lim rek dana dem ci Amari Ngoone Sobel. Ndax maam Seeraay ma Faal mi nga xam ni mooy sëriñu Baay Faal yi, di jàmbaar, di koo xamante ni réew mi ñu nekk di Sénégal, kenn du ko fi laajte, waaye kenn du ko laajte ci àdduna. Ma farma Yaasin daal mi ci mbul mesi bi Kumba Faal maam lañu booleeg fasam ba tuddoon faraxati keroog ca njar ndéem. Moom mooy mbokkum Amari Ngoone Sobel. Léeg-léeg nga dégg géwél yi di ko way wala jàngkat naan Isa Jéey Fatim Penda la sukaabe Ngoone Jéey. Ñooñu ay mbokki maami Sébré lañ, waaye duñ maami Sébré de. Sébré Ahmadu Roqiya la baayam tudd, Ahmadu Roqiya Fall. Ahmadu Roqiya Fall Biram Jëbbi la baayam tudd, Biram Jëbbi Paate Kuli, Kuli Mandasit. Mandasit la ma ndee ci fu Njóogu mi jur damel te Amari Ngoone Sobel. Kon maami See Ibra ak Amari Ngoone Sobel ñoo bokk bàyyi, la ma ndee ci fu Njóogu la seen baay tudd. Damel yu bari mooy seen maam ak teeñ yu bari. Ndax jiital naa ci samay kàddu ne boo gisee mu jot ci teeñ gi te ñoxoon njaay kuli njigilaan waali mi nijaayam bi mu saayee ca làmbaay lañ ko woo jox ko mu dàmbe ñaari cër yi doon damel teeñ. Bi Yàlla dogalee nag Amari Ngoone Sobel bokk ak réew mépp, di mbokkum Sénégal gépp. Ndax boo commencé ci Sàmbalaw bi Xurja Mbooj Njaag mi tubaab bi rey ci le 6 octobre ci gaar bi ci Tiwaawan, da ngay xam ni mooy maamam. Ndax Sàmbalaw be Xurja Mbooj mi ko jur Ngoone Latiir a ko jur. Xurja Mbooj Ngoone Latiir, Birima Ngoone Latiir, Lat Joor Ngoone Latiir, Ngoone Latiir may si seen di joor damel la déggen faale kumbatin jonaay ba jàmbur la déggin umi sàmbu may si teen di wejji lasukaa bi Ngoone Jeey Fatim Ale Yaasin ndeyam nuju saala celo lan ñend yàlla gelwaar ba tenc ndee la njaay jaafuñ ba bari jaag lat ndeere paraat ngiwul ba demel tañ Amari Ngoone Sobel mi may waxtaane. Kon Sàmbalaw be tabarkalla Amari Ngoone Sobel maamam. Bu dee dangaa dem ci Jéeri Joor Ndeela Faal moom Sàmba yaay Déba Suka mi des ci dex gu réy gi ci Ndar, ay yoon yoon la sëtu ci Amari Ngoone Sobel. Waaye Lingeer Debba Sukka mi ko jur ak ab sa mbuun na ko jur. Ab sa mbuunum Lingeer Aysata, Lingeer Aysata Isa Jéey, Isa Jéey Fatim Pen la sukaabe Ngoone Jéey, la sukaabe Ngoone Jéey wax naa leen ne ci Yaasin deemam nu ji saalay baayam calaw lat njend yàlla gelwaar ba tenca ndeela njaay bar jaag la ndeela paraat ngiwul ba demee tañ Amari Ngoone Sobel. Kon war ngeen a xam ni Amari Ngoone Sobel mooy maami réew mi. Boo ñëwee ci Saaxeer Fatma mi nga xam ni moo tëgg ndënd buur yi taaltaalu jàngu yi, di maami seex si, di maami seef si, Amari Ngoone Sobel ay maamam. Ndax Saaxeer Fatma kuli koddu ngooy ndaw la baayam tudd. Kuli koddu ngooy ndaw nag koddu faal mi ko jur damel maa jor Fatim Golañ moo ko jur. Damel maa jor Fatim Golañ, damel ma kurajo kuli.
Damel ma Xuruja Kuli, damel ma Samba Tàkko, damel ma Samba Tàkko, damel Teñ Amari Ngoone Sabel. Ndax Amari Ngoone Sabel bi mu matee denc soxna, dafa dem denc Tàkko Yugo Faali sa dànk ca ñingeen, am ci damel ma Samba Tàkko ak Décce fu Tàkko ak Kor Dikki ak bu meeru joxa. Masamba Tàkko jël Xuruja Kuli xànjar jëleen ci néegub soñu, am ci damel ma Xuruja Kuli ak Biram Manga Xuruja Kuli ak Daaw Demba Xuruja Kuli ak Ngoone Koddu seenub jigéen. Damel ma Xuruja Kuli jël Joor Fatim Gollañ, am ci damel maa Joor Fatim Gollañ mu juddu ci néegub mu yooyu. Damel maa Joor moom bi ma dee samp kër, dafa jël Corombigaan Jayre, am ci ñoxor baay Corombigaan ak Biram Corombigaan, ñu bokk ndey ak baay. Mu ne jigéen ñu doyul. Jël Joojo Juuf ca këwoon, am ci damel ma Xurija jooja ma daan tabaskee mbul di tam xaritee làmbaay di waree si ndigaam moo Saalum, ak bay jën Biram Joojo Juuf ak ma dikke Joojo Juuf ak Sambiri jooja. Mu ne jigéen ñu doyul. Dem Jolof, buur ba Jolof dina leen ko ñaari lingeer yi, Penn Tabara ak Ngoy Ndaw Kumba. Jolof waxtaan ne ko Penn Tabara mag la, ndax moo jur buur ba Jolof Biram Penn Tabara borom maalaw. Mu jël Ngoy Ndaw Kumba, am ci Koddu Ngoy Ndaw Kumba. Koddu Ngoy Ndaw Kumba moo jur Kuli Koddu Ngoy Ndaw Kumba. Kuli Koddu Ngoy Ndaw Kumba nag moom lañ jox Fatma Cubb Xuruja Mbooj, moom Baraak Njàkk Kumba Njaay Mañik Mbooj borom naas ak gan ñi. Baraak Njàkk Kumba Njaay Mañik moom moo tuddoon fasam wa ngan. Ñu ne ko lu mu ne, mu ne sëful mbaam, nee na téeméeri ngan sëful mbaam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mbaam du ca dee, doomi mbaam du ca dee, te fa ñuy dalal gan dee su fa yeew mbaam. Baraak Njàkk Kumba Njaay Mañik Mbooj moomu nag moo jur Xuruja Mbooj, moo jur Fatma, Fatma jur Saaxeer Fatma. Saaxeer Fatma, Kuli Koddu Ngoy Ndaw, Barget ma ngooneem xel bañ gànna gànna geddoo geet geet njaajaan njaajaan njaay ëboo daar daar. Waaw, kon da ngay gis ni ku baax koo wax ci Sénégal gii ñu nekk dana doon mbokkum damel Teñ Amari Ngoone Sabel Fall. Ba ci lasukaa bi Ngoone Jee Fatim Ale al Samba Xusang Mbay Déccoo Sambaree la mi nga xam ni ku baax la, baaxi taaw lool, njëritam rafet lool, mu doon buur bu bëgg ñi mu yilif te yaatal Kajoor ak Bawol. Moom dégg nga ni nga xam ni nee naa la noonu la sëtoo. Moom Ngoone Jeey Fatim Ale moo ko jur. Ngoone Jeey Fatim Ale ak Déccoo Fatim Ale ñoo bokk ndey ak baay ak Njañ Fatim Ale. Déccoo Fatim Ale moo jur Demba ni mu jur Combay, mu jur Ndende Mbay ca Kaba. Ndende Mbay jur Joor Mbay Ndende, ñu jox ko Biram Kumba Kooñ moom sàngooñ la dégg Njaay te yegg mu am ci Farba Demba Waar Joor mi doon ànd ak la Joor ak Barget bu naama Joor ak Jargama Samba Joor ak Sangoone Joor ak Ngoone Isa. Ñooñu Biram Kumba Kooñu seen baay ma nga paaleen, Sangoone la diggan Njaay baayam ab teejeeg la ma nga paam. Sangoone Ngoone Faal mbokk baayam ma Ngoone Ngoone Faal jëwriñ Demba Coro Gonjox. Kon Amari Ngoone Sabel nanu xam ni réew mi ñu nekk Sénégal moo bokk ak ñoom. Mooy maami Xaali Amar Fall mi nga xam ni daara ja ca Pire ak jumaa ja ca Pire bokk na ci li mag ci réew mi. Di maami Sëñ Abdou Lahad Mbàkke njurul sama sëriñ, moom Sëñ Abdou Lahad, moom Sëñ Saaliw njurul, moom Sëñ Abdou Lahad Marema Jaxate gaynde njoloor. Kooku soxna maam Faati mii waajuram, soxna Safiyatu Fall mii waajuram, Sëñ Pirey maamam. Te Pire Sénégal gépp lañu bokkal. Kon war ngeen a xam ni tabarkàlla kii ma jukki ci jàmbaari réew mi tey, war nañoo xam ni jàmbaar la joo xam ni ku ama am solo la ci histoire Kayoor, waaye ku am am solo la ci histoire Bawol. Ndax bi mu fi jógee tamit ñi dàmbe dameel ak teeñ bariwul. Booy xool it ñoom Sëñ Saaliw Fat Jaxate mi nga xam ni moo nu dimbali ak Sëñ Abdou Lahad Marema Jaxate ak Sëriñ Soyibu, ñooñu man mii mën naa leen a way ba yóbbu leen ci Amari Ngoone Sabel. Ndax Sëriñ Saaliw soxna Fat Jaxate woo juróom tudd Amadou Asta Touré Jaxate ko jur. Amadou Asta Touré Jaxate nag Balla Maam Penda Gajaga mi ko jur, Xayta Jeng ko jur. Xayta Jeng Atumaan Jeng ko jur. Atumaan Jeng Abdaala Jeng Buri Faal ko jur. Abdaala Jeng Buri Faal, Buri Faal ko jur. Buri Faal teñ ma Malick Coro ñi ngeen dameel baayam, dameel ma Samba Tàkkoy baayam, man ma Samba Tàkko dameel teñ Amari Ngoone Sabel. Kon ñooñu boo leen wooyee yóbbu leen Ci Amari Ngoone Sobel, ñuy mbokkum Sénégal gépp. Ndax da ngay déggaat tamit Baara Xëri Fall mi maami si Abdou Fatah Mbàkke moom Sëñ Fàllu, yàlla na fi yàgg te wér. Ah, moom it am na cër ci Amari Ngoone Sobel, ndax Xëri Fall ma ko jur ak Bint Fall ñoo bokk ndey ak baay. Bint Fall an seq ci kumba si ndaam àllo seen wagee jaafuñ ba. Bint Fall jëñëñe seen mbay Amari Ngoone Ndaak Masamba Tàkko, Masamba Tàkko Amari Ngoone Sobel. Kon daal ca dëgg-dëgg nag, mbokki Sénégal, nañu xam ni kii ma jukki woon mooy mbokkum réew mi ñu nekk di Sénégal. Ndax ku ma way ci réew mi rek, ku ngeen xalaat rek, dinaa ko yóbbu ci Amari Ngoone Sobel, ndax noonu la sotoo, noonu la juddoo. Bu nu delloo ci suuf, nga wax Serigne Cheikh Gaynde Fatma mi nga xam ni moom la ñu dénkoon. Ah, tabaarkàlla, soxna Loo Jóob, Sëriñ Mor Jàndam, Masamba Gàdd Ndaag, Mar Ndaag ak Madu Ndaag ak Maxtaar Ndaag ak Masamba Gàdd Ndaag, ñooñu suñ kokki Mor Xuja Kumba seen baay moo bindu mu xaddamaatul kokki yu Masamba Anta Ceebo baayam moo jàngal xaale moo anta sali alxuraan mit mu pedd bu yo Mataar Numbi Samba yib mi leer gi baawoon jokk ba màgg. Suñ Cheikh Gaynde Fatma moom Amari Ngoone Sobel ay maamam, ndax suñ Cheikh Gaynde Fatma, Fatma mi ko jur gànkal Amadou ma xuri jaa ko jur, rakki damel teeñ gànkal ma ca jam-jam yu bëri yi jekk ya te mësta daw mësta onk fasu naan bakkan deena gille laraaf tee ñu tëgg maga neex jàmme njaay suusalub kaani kayel ëmru ndoog bekaay sam suguy gireen gàmmu naar ak tubaab Samba Sadio. Gànkal moo tuddoon fasam wa gàmmu naar ak tubaab. Ñu ne ko lu mu ne bët bala nga leen xàmmee bët set ba ku ne yëlëb sa mbalaan. Gànkal tuddoon na fasam wa bakkan. Bakkan nag bu ñu laa lu mu mooy boo ko bàyyee ci li ko neex mu yóbbile lu ko neexul, lu la neexul. Suusalub kaan yi nee na mëq bi neexut, siim bi neexut. Waaye gànkal ma xuraja mi ko jur, ma xuraja bala ñaan mi ko jur, damel tañ biir ma faat ma cubb war mu àtt bu dëgg ba ca nga gisee baayam. Biir ma faat ma cubb fas wu naan jaar ci deena ngi jaan deburaan ndàkk deena ngéréw taarumbul deena njoog jàkkari mëga yaasin deena saate naaj ci deena nënëx barke ndungu deena cawaan yetti bëggee du mat ngor ma deena jobaas. Gànkal Amadu ma xuraja bala ñaan damel tañ biir ma faat ma cubb bi mu guraan maa ngoone faal nag, gis nga fas yooyu la yoroon, jaar ci deena gijaan deburaan dàkk deena gërëw taarumbul deena njoog jàkkari mëg yaasin deena saate naaji deena nënëx barke ndungu deena cawaan yetti bëgg du mat ngor mat deena jobaas. Waaye nag Birima Fatma cubb fas wu naan sadd la nangoombul niim la delloo naar bi gànnaar ngay gu la lekkee këf-këf lekkee ko ngaawaaw jàkkari ma sàmm mbay la yendoo ndënëx ndawraas la yendoo njoojam ca ngoon mu fanaani ngooy. Fatma cubb ndeyam barke saaxeer Fatma. Waaye biir mi bu mu nguraan maa ngoone Fall baayam tudd damel teñ ma kudd kuma jaar ñi baayam. Damel teñ ma koddu kuma jaar suñu masaaxee dañ koy xaayaanal, su bëccëgee ñu njokkal ko, su tàkku sànni ñu nappal ko ca dex ga, su guddee ñu njuugal ko. La ma saas ma coor fay saas wala baayam tudd ten ca ndeela njaay jaafuñ ba bari jag la ndeela paraan ngiwul ba damel teñ Amari Ngoone Sobel mi may waxtaane. Kon képp ku dëkk Taïf da nga xam ne Amari Ngoone Sobel sa maam la. Kon bokk yi, kooku mooy demel teñ Amari Ngoone Sobel, di ko xam ni nag mat na référence, ndax mag ñi mat na noo roy de, ndax bu nangu jotee dañ daan nangu, waaye bu bañ jotee ñu bañ. Damel teñ Amari Ngoone Sobel mii nag ci loolu la newoon. Jom daal ak fit ak teraanga ak xam sa bopp ak bëri valeur mën nañ koo jàng ci histoire am, ndax biñ ni ko yaa doon damel, dani man du ma doon buur, sama baay doon baadoo la, du ma reere yàpp, sama baay di reere mbuum. Kooku xam na cër. Kon mbokk yi, ah, tabarkàlla, li nu joxoon ci waxtu dafa mel ne mat na. Dañu leen di jox dig daje ci seen beneen numéro ci seen émission Sénégal démb. Waaye ñoo ngi jaajëfal mboolem ñiy wettalikoo émission bi ci Ndindy Actu TV. Di nuyu soxna Ndeye Mbacke Fata bu baax, moom sëñ Abdou Fata, moom sëñ Abdou Fadal Fàlle aw bu sa jaxarew ba càmmiñal Marema Kunt, ci jëfi noobul ji mu def, nga xam ni ubbi ab télé ñu ciy waxtaane réew mi, li réew mi bokk. Bu sëñ Fàllu maamam wootee mu jug, bu sëñ Tuubaa ba wootee mu jug, lu ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa télé bi jug. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax bale si bu sëñ Mbàkke maaram xaale Mor Ansal siin ba. Di nuyu nag sama baay El Hadji Mor Dior bu ko Fall Yaasin Sall tàkku xaagaan ba.
Waaye maa ngi nuyu baax sëñ daam mi nga xam ni sëñ daam ja Ndindy Actu mi nga xam ni mooy réaliser mboolem programme bu Ndindy Actu TV, di ko siyaare, di ko ñaan yegg ni mu yoon ci barkeb Seexul Xadim. Mbokk yi, dañ leen jox di daje ci yeneen jàmbaar ci biir réew mi, wax leen mbooram ak njëriñam ak mbatit, incha Allah, ci beneen numéro. Maa ngi nuyu ñëpp, tey siyaare ñëpp, tey ñaanal ñëpp. Di nuyu nag Basiiru Gueye, Basiiru di doomi Baay Sëriñ, di gone gu nangoo liggéey te xam boppam, di sama doom, di sama xarit, ak Moustapha Loum mi nga xam ni mooy patron, borom kenkaay yëri bu mag boobu, nangoo liggéey, bari jom, xam boppam. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal mu yegg nu yoon ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Bokk yi, kon ñu ngi leen jox dig di ca beneen yoon.
Ñaani baj naa jala baba jooba, ñaani baj naa, ñaani baj naa jala sala Fatma Xuraja.
Ñaani bañ naa jala
Ba jooba, ñaani baj naa.
Auzu billahi mina seytaani.